Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Soxna Madiambal Diagne, ñaari doomam ak sëriñu Madiambal Diagne, ñoom ñëpp yóbbu nañ leen ca kaso, placé nañ leen sous mandat de dépôt. Dogal bi nag ko jël moom moo di juge d'instruction au premier cabinet bu pôle judiciaire financier. Ñoom nag liñ leen di toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, escroquerie bu nga xamante ne daal dafa jëm itam daal ci la nga xamante ne nag moom moo moomeelu askan wi, waaye itam sax nag itam nag daal di lewal xaalis bu nga xamante ni daal xaalis bu jaarul yoon la. Loolu lépp nag nekk daal ay charge yu nga xamante ni ñoo ngi leen koy toppee. Loolu ñu mën a daal nag jamono ji Madiambal Diagne nag ay njabootam jamono bi yóbbu nañ leen kaso, waaye nag moom ca boobee jamono nag mu ngi ca diwaanu France. Gannaaw sa ab bataaxal bu nga xamante ni bindoon na ko, xam le ni nag mu ngi ca diwaanu France, waaye dina ñëw wuy ji yoon balaa yàgg dara. Gannaaw sa mandat d'arrêt international bu nga xamante ni nag itam nag dañ ko notifié nag teg ko ci ndoddam. Luñ ci mën a jàpp daal nag moo di jamono bi daal Madiambal Diagne ndax dina ñëw am déet fekk ay fan daañ ci xam dara. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir itam rek la ñuy daal di àddu wax daal ci la nga xamante ni xew na ca diwaanu Orkadiéré, ñeel daal benn commerçant bu nga xamante ni nag dañ ko daal di fekk mu faatu ci benn hôtel. Loolu nag mi ngi am dimanche ci guddi waxtu 23 heures. Ci itam nag xibaar yi daal li ñu xam ne rek moom moo daal moom dafa ñëwoon foofee ne ngir nag fekkee benn luuma mu ngi bu nga xamante ni nag mi ngi doon am ci dëkk boobee ne moom nag itam xibaar daal ne nag dañ ko fa daal di fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam. Ci noonu itam saa lañ daal di woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu gendarmerie ak itam sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di itam sax sapeur pompier nag yóbbu néewam ca bërëb bi nga xamante ni moom moo gën a jege. Jamono bi daal nag procureur sax santaane na nag ngir ñu ibbi ab l'enquête nag ngir mën a xam bu baax a baax ana lan moo daal di sabab la nga xamante ni moom moo di faatoom. Ca boobee jamono saa nag ka nga xamante ni moom moo di gérant wu hôtel yi moom itam daal nee nañ sax wóolu woon nañ ko nag ngir amal ab l'enquête ci ndoddam. Gannaaw sax enquête boobu nag nee nañ sax bàyyiwaat nañ ko mu daal di ñibbi ci këram, waaye nag daal bu ko yoon soxlaa dafay dellu. Mbokk yi, ci dem nag fële nga xamante ni ci diwaan Ouest Foire lañ daal di jëm, wax daal nag ci benn bërëb bu nga xamante ni daal nag dañ fa doon sotti ay mbalit, juróom ci ay xale yu nga xamante ni daal nag xale yu soog a juddu for nañ leen foofu. Loolu nag itam daal firnde rek ab insécurité bu nga xamante ni daal fës na loolu ci gox goxaat yooyee ne ka nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Guèye di délégué de quartier bu itam cité Xandar 2, moom nag li mu xam ne rek moom itam daal nag ñàkk am ay structure ci bërëb yooyu daal tax na sax ba jamono bi daal nag ay itam nag façon nit bu nekk ñoom ñoo fay doxantu. Loolu itam nag dem saa nag ba jur la nga xamante ni moom moo di tilimaa yi gox bi ak itam saa nag la nga xamante ni moom moo di insécurité bi nga xamante ni daal fës na fa loolu. Luñ ci mën a jàpp daal nag itam nag mbir mi daal ay xale yu nga xamante ni dañ leen fa saan daal, loolu lépp nag li muy jur itam rek moom moo daal nag ñàkk itam nag saytu jigéen ñi nga xamante ni yenn saa yi def dañuy wañu loolu itam saa bañ a am toppatoo bu nga xamante ni seeni ay waajur dañ koy amal jëmale ko ci ñoom. Luñ ci mën a jàpp itam nag ibbi nañ ci ab l'enquête nag ngir mën a ràññee ana ñan ñoo daal di jur xale yooyu ne. Mbokk yi, guddi dimanche jàpp lundi, benn nappkat bu nga xamante ni daal mi ngi wekki turu bee kambi moom moo daal di ñàkk bakkanam foofee ne ca fleuve bu Sungurungu. Moom neen daal nag la nga xamante ni moo ko yóbbu rek moom daal ndoxu taw bi nga xamante ni nag moom moo itam daal di nag wàcc foofee ne ca village bu Inor, nekk na nag fële nga xamante ni moom moo di ci benn commune bu nekk ci département bu Bounkiling ci région bu Sédhiou. Loolu nag mi ngi am waxtu 23 heures. Gannaaw daal ay itam nag recherche yu bëri bëri yu nga xamante ni nag daal nañ koy fësal, tax na sax ñu daal di itam nag gisaat la nga xamante ni moom moo di néew. Yeneen ñaari néew ñu daal di koy forfale nga xamante ni nag moom moo di ca place bu gàddaay bu Wakhinane Nimzatt nekk ci diwaanu Géejawaay. Loolu nag itam daal nag nekk ñaari xale yu nga xamante ni ay élèves lañu, kenn ki toll ci 16 at, keneen ki itam nag toll ci 13 at. Mu nekk daal nag ñaari xale yu nga xamante ne sax dañoo laboon, waaye itam nag géej gee mujjee génnee la nga xamante ni moom moo di seenub néew. Mu andi nag daal benn panique bu nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko ci askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di dëkk ci diwaanu Wakhinane Nimzatt. Jàpp daal la nga xamante ni moom moo di seen place yi nag manqué na loolu ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay maîtres nageurs, ndax yéen saa nag xale yi bu ñu fa bëri itam daal du am itam nag assez de personnel yu nga xamante ni nag ñoom ñooy taxaw ngir nag fexe daal ba dimbal leen nag ngir mën a contrôler ña nga xamante ni ñoom ñoo di xale yi, rawatina sax ci jamono bii nga xamante ni moom moo di ci itam nag jamonoy vacances, xale yëpp dañuy daal di dëgmali foofee nga xamante ni moom moo di ca place ba. Ñoom ñaari xale yooyu yëpp daal di génn àdduna, seen néew yóbbu nañ ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Idrissa Pouye ngir nag mottali la nga xamante ni moom moo di enquête bi ngir xam dëgg-dëgg lan moo leen daal di faat. Mbokk yi, Ibrahima N di ab gérant wu benn agence transfert d'argent ak itam nag yeneen xeetu xaalis yu nga xamante ne nag dañ ko fay itam nag retiré, toll ci nag 33 at daal. Moom nag lañ daal di itam yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye. Moom nag li ñu koy toppee rek moom moo daal di luubal lu toll ci 5 millions yu teg 160 060 ci suñu ay koppar. Loolee nee la daal di itam nag daal di luubal. Moom nag nee nañ sax patron am daal moom moo daal di mujjee bind ab plainte. Luñ ci mën a jàpp daal nag, nee nañ sax moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu góor bi daal danoo itam nag manipuler ay code dak ngir itam sax mën a jot la nga xamante ni moom moo toll ci diggante 100 000 ak 140 000 ci la nga xamante ni nag moom moo di kontam. Loolu nag moo itam dem sax ba ki nga xamante ni nag moom moo di patron daal di nemmeeku la nga xamante ni nag moom moo di manquement boobu daal di am ci xaalis bi. Ci nag itam sax lañ ko itam nag daal di porter plainte ba mu daal di mujj ca kanamu attekat ba. Moom xale bu góor bi nag li mu xam ne rek moo di daal lu tax nag mu luubal xaalis bu toll noonu daal moo di nag dafa bëggoon financer la nga xamante ni moom moo di mariage, maanaam daal dafa am benn xale bu jigéen bu nga xamante ni nag dafa bëggante woon ak moom nag bëggoon ko fa soxna, te nag bëggul woon nag kooku rëcc ko rek wala daal mu daal defal nag la nga xamante ni moom moo di détournement boobee. Ne mbokk yi, ab réseau international bu nga xamante ni daal dafa doon yëngu nag ci mbirum càccub téléphone, ñooñ daal la waa sûreté urbaine bu Ndakaar nag daal di démantelé, jàpp leen ci seen biir. Itam daanak am na ñaari chinois yu nga xamante ni ñoo ngi seen biir, ñaari guinéen ak itam sax ñaari sénégalais yu nga xamante ni nag daal ñoom ñëpp dañoo bokkoon ci trafic transnational bu nga xamante ni nag ñoom daal ci mbirum nag sàcc téléphone ret lañ leen daal di itam nag ràññee. Ki njëkk ci ñoom itam daal nag moom moo di benn waay bu nga xamante ni daal nag nee nañu moom mii nii mi ngi doon itam nag wuyoo ci turu Assane Gueye ak itam sax Cheikh Tidiane Gueye. Ñoom ñaar nag nekk ci benn marché bu siiw bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Noonu nag lañu itam nag daal si suspecté ni nag ñoom dañu doon jaayat ay téléphones yu nga xamante ni daal ay ressortissants chinois ñoom ñoo leen ko daal di jox. Gannaaw daal ab enquête bu yaatu yaatu yu nga xamante ni nag ñoom takk der amal nañ ko daal, ci lañ leen daal di jàppee. Fekk itam sax ci ñoom nag yeneen i xeeti mbir. Gannaaw ab perquisition bu nga xamante ni nag takk der daal amal nañ leen ko ci seen ndod daal, fekk nañ ci ñoom daal nag ab benn valise bu nga xamante ni nag daal nee nañ sax ay pièces détachées moo ci nekkoon ak dem sax somme bu toll ngi nag million bu teg 80 050 ci suñu koppar. Loolu lépp daal nag nekkoon lu nga xamante nag dañ ko yoroon, mu nekk daal ab benn bande bu nga xamante ni daal organisation réseau criminel itam det lañ itam daal tëraloon. Luñ ci mën a jàpp daal nag ñoom ñëpp jamono bii teg nañ leen loxo di xaar ana ban dogal la yoon di teg ci seen digg. Mbokk yi, ci itam nag mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Pape Mahawa Diouf lañ ko tëjee noonu. Moom daal nga xamante ni nag moom moo nekkoon ki yoroon nag communication bu Benno Bokk Yaakaar. Moom nag jàpp nañ ko jamono bi tee ko téewub nëgandiku gannaaw daal nag ay kàddu yu nga xamante ni daf koo yëkkati woon nag itam nag jëmale ko ci Agence sénégalaise de l'électrification rurale di ASER nag. Moom ci loolu sax lañ koy dem nag daal di wooloo gannaaw ay xibaar yu nga xamante nag daf ko daal di joxe woon. Jamono bi nag dañ koo téye téewub nëgandiku di ko toppee rek mbirum diffamation et diffusion de fausses nouvelles. War a daal nag moom fanaan na démb ci itam nag police di xaare itam nag ngir mottali la nga xamante ni moom moo di enquête bi ba xam dañ koy bàyyi mu ñibbi am itam sax dafa itam nag daal di itam nag wuy ji ka nga xamante ni moom moo di attekat bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Am mbégte kontaan ne mbokk yi nees tuuti ñëw ak yéen ci faram fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, bala ñooñu nag ci seen fait divers du jour itam nag, mbokk yi, soññaat leen bu baax a baax ci kaawu xale bu góor bii di Momar, ndax daal daanaka rek tey jii la am 20 fan ci collecte. Ñu ngi ci nag itam góorgóorlu bu baax a baax, matal nañu 600 ba sax ñu ngi itam nag gis benn benn yuy dugal, ndax nag xam nañu fu jamono toll, ndax nag bu daan toog gis ay fukki nit di dugalandoo, tey nag itam benn benn nit wala ñaar nit nag, loolu dañuy xam ni rek jamono moom moo itam nag demee noonu, ndax nag laaj daa metti, waaye tamit nag joxe moo ko gën a metti fuuf. Waaye nag ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ne daal 800 000 moom mooy objectif bi. Ñaan Yàlla rek mu daal di mat balaa yàgg. Xam naa daan ci ñëwaat mbokk yi ci itam nag fin wu émission bi, waaye numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16. Orange Money bi itam moo di 77 618 62 08. Mbokk ñi ñëw ak yéen rek ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk, ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour comme ni nga koy defee bis bu nekk. Tey nag ci diwaanu Thiès kaay la ñu jëm, benn dëkk ñaari gaar, wax nag ci ab kuréel gu nga xamante ni ay samba boy yu miin loolu def ñaawteef, ndax ñoom ab gang la bu nga xamante ni daal seeni ay ngànnaay rek la ñu doon yor, xaar ba xaaju guddi wër dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoo nekk biir Thiès, di ciblé ay borom Jakarta ak yeneen xeetu nit yu nga xamante ni Daanaka ñooñu guddi gi mën nañoo dox di liggéey, waaye tamit mën nañoo circuler. Ñoom nag samba boy yi daal seen ay jaasi rek lañ yoroon ak seeni ngànnaay. Ku ñu gis daal jàpp ni que mën nañoo jël ci yow dara rek daal di koy foqati yóbbu, amaana sax yenn saa yi ñu gaañ la. Lépp nag mi ngi dooree ci liggéey waa am solo bu nga xamante ni waa brigade de recherche bu commissariat bu premier arrondissement bu Thiès amal nañ ko. Loolu nag moo waral ñu daal di jàpp gang bi nga xamante ni ay agresseur lañu. Te nag saa si tem bi may wax ak yéen daal, ñett membre ci gang boobu ak seen receleur jàpp nañ leen ba placé woon leen en garde à vue. Ñoom nag bokk na ci li nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek, moom moo di mbirum association de malfaiteurs, vol multiple commis la nuit en réunion avec violence et usage d'armes blanches. Loolu lépp nag nekk tey jii ay charge yi nga xamante ni teg nañ ko ci seen ndodd. Loolu nag mi ngi itam nag tukkee ci ab enquête bu nga xamante ni mi ngi dooroon depuis mois de février atum 2025 bi ñu nekk. Nga xam ni nag ci la ñu defeere woon benn partie wu bande bi le 27 février bi nga xamante ni moom la ñu weesu woon daal. M Sow, ñu gën koo xam ci Betal, dëkk ci quartier Kër Ablaye Yaxin, moom defeere woon nañ ko ba nga xamante ni nag moom mi daal dañ ko tuddoon ci ab gang bu nga xamante ni dafa itam yëngu ci lu mel noonu. Waaye daal mbokk yi, lépp nag mi ngi itam nag dooraatee benn dawalkatu Jakarta bu nga xamante ni mi ngi wekki turu N Diagne, guddib 7 fan jàpp 8 fan ci weeru septembre atum 2025, waxtu yi 4 heures du matin, nga xamante ni quartier Medina Fall la dëkk. Moom nag moo daal di ñëw sax déposer ab plainte, firnde ni kat dañ koo daal di gaañ. Kooku nag sax gaañ nañ ko, dóor ko ay jaasi ba nga xamante ni sax loxo bi daanaka jamono bi mënatul lu bëri, tellement que gaañ biñ ko gaañ sax teg na ci benn certificat médical bu nga xamante ni war na toog 30 fan yu nga xamante ni incapacité temporaire de travail moo koy xañ yëngatu. Mbokk yi, kooku nag biñ ko jàppee déposé woon na ab plainte, waaye tamit fekk fa tamit ay plainte yu bëree bëri yu nga xamante ni dafay dolleeku rek ci ñaawteef yu nga xamante ni gang bii mi ngi ko doon amal biir Thiès. Loolu nag moo waral 26 fan ci weeru septembre atum 2025 bi ñu nekk, waxtu yi 9h15 la ñu daal di jàpp kenn ci ki nga xamante ni daal bokk na ci gang boobee ne M Sow nag lay wuyoo. Moom lañ daal di njëkk a jàpp, te moom sax daal dina reconnaître nag impliqué wu ci agression bi nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci biir dëkk bi. Waaye tamit ak keneen ku ñu naan Pierre BD, toll ci 20 at, dëkk ca quartier Grand Standing, moom itam jàpp nañ ko. Waaye noonu nag itam nag lañ leen daal di tegee loxo, ñoom ñi nga xamante ni bokk nañ ci kuréel gu ñaaw googu noonu, ak keneen ku nga xamante ni tamit ñu ngi koy wooyee Solo. Moom nag ka nga xamante ni lañu njëkk a jàpp mu di M Sow, moom moo xamoon këram. Waaye ci noonu nag la ki nga xamante ni moom moo di S Diop, ñu gën koo xam ci Solo, di élève en BT électromécanique, dëkk ca quartier Kër Maam El Hadj, moom nag la ñu daal di itam nag jàpp fële nga xamante ni moom moo di ca këram. Ndax moom nee nañu liñ koy toppee moo daal amal ay gaañu gaañu jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di N Diagne, te kooku sax dañ ko daal di agressé woon. Waaye daal mbokk yi, lu ci mën a jàpp daal, biñ leen jàppee itam ñoom xam nañ ni ko jàpp nañ leen. Léegi nag dëggal ni liñ leen di toppee ñoo ko def moo ci desoon. Jot nañoo wax nag ay xeetu ñaawteef yu nga xamante ni def nañ ko, ndax ñoom malfaiteurs yi seeni méthode la ñu amoon. Ndax ñoom souvent ñett lañ doon nekk ci moto Jakarta, yor li nga xamante ni moom moo di seenub jaasi. Waaye nag duñ doon aw fu leer, dañuy xool ay alentour wala ay artères yu nga xamante ni moom moo gën a lëndëm ci biir kees, ñu daal di fay aw. Ñoom nag bu ñu séentoo benn borom Jakarta, dañ koy topp ciblé ko. Waaye bu ñu ñëwee nag ba nga xamante ni nag tolloo nañu ak borom Jakarta bi nga xamante ni moom la ñu ciblé, soit day am koo xamante ni moom mooy këdd Jakarta bi mu daanu, wala am koo xamante ni moom mooy génnee jaasi dóor mu daanu ngir déstabiliser ko. Waaye luñ ci mën a jàpp daal, xeet googu la ñuy def pour nag mën a teg loxo la nga xamante ni loolu la ñuy war foqati alalu jàmbur yi daal di dem. Investigation itam tamit wane nañ ko nag mbokk yi, ñoom gang boobu nekk nañu daal Ñi nga xamante ni ñoom ñooy auteuru ay maanaam agression yu bëri bëri yu xew Thiès. Ndax tamit am na ku ñu naan M Sow, ci biir gang bi la bokk, moom ñu ngi ko doon recherché, mu bokk ci benn maanaam scène d'agression bu nga xamante ni mi ngi amoon diggante 9 fan jàpp 10 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Loolu nag agression à la machette la ñeel benn waay bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu M Babou. Moom nag dañoo daal di jël ci moom sax lu toll ci 800 000 francs. Waaye tamit amoon na benn complice am bu nga xamante ni mi ngi toll ci 20 at, di wuyoo ci turu O Diop. Kooku nag ab mécanicien la, jàppoon nañ ko sax ba yóbboon ko ci kaso bi, defeere ko, maanaam defeere ko le 14 juillet 2025 bu ñu génn. Waaye tamit ba tey gang bi nga xamante ni moom lañ jàpp Thiès yamul foofu, ndax tamit am na beneen toj-toj bu nga xamante ni defoon nañ ko le 20 septembre 2025 ci këru kii di A Samb, nga xamante ni motoom lañu daal di yóbboon. Waaye bile yoon nag moom M Sow moom moo àndoon ak benn waay bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Abelo. Mbokk yi, enquête bi tamit nag daal dinay wane ni daal itam nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñu daal di jàpp, ñu bokk encore ci beneen gang bu nga xamante ni dañ doon jaay ay moto yu ñu sàcc. Ci noonu nag lañu daal di jàpp ki nga xamante ni moom moo di Es Bari, toll ci 39 at, di mécanicien bu nga xamante ni moto lay defar, mi ngi dëkk ci quartier Randoulène. Moom itam nee nañ jàpp nañ ko, ñu ngi ko jàppee ca gare routière bu Thiès. Moom tamit nee na sax mi ngi jëndee woon la nga xamante ni moo di moto bi ko maanaam moto bi ñu agressé woon N Diagne 100 000 francs. Loolu nag nee na daal loolu lañ ko jaayee, waaye taxul nag benn yoon mu confirmer nag la nga xamante ni moom moo di ab receleur la, donte nag tey jii nii ca mujjantal gi sax mu na ko confirmer. Kon daal mbokk yi, luñ ci mën a jàpp rek moom moo di ñetti nit yu nga xamante ni daal ñoom dañoo defoon seen propre piste. Ku ci nekk ñoom sax yenn saa yi da ngay itam créer sa propre maanaam agression, waaye yenn saa yaay woo sa moroom ngir ngeen ànd dem defi ñaawteef. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek moo di gang bi daal min na loolu Thiès, ndax bëri na ay borom jakarta yu nga xamante ni jël nañ leen, ñu nangu seen alal, gaañ leen, gang bi ñoo ko def. Te sax firnde gi moo di biñ leen jàppee am na ay nit yu nga xamante ni récemment dañ leen a agressé, te effectivement ñoom ci enquête bi firnde nañu ko sax am na ñu nga xamante ni dóor nañ leen jaasi te ñoom ñoo ko def. Kon donc li muy wane rek moo di daal liggéey bu rafet bi nga xamante ni tey jii waa commissariat d'arrondissement def nañ ko, muy commissariat premier arrondissement bu Thiès daal nañ koy amal. Tax nag tey jii mu nekk daal benn ouf de soulagement bu nga xamante ni askanu Thiès am nañ ko, ndax daanaka ay weer a ngi nii yenn artères yu nekk ci biir dëkk bi yépp nit ñi dañ doon ragal pour jaar fa, lu mel ni yoonu Balaabe, lu mel ni yenn quartier yu xaw a wéedi, lu mel ni itam yenn bërëb yu nga xamante ni à partir de 23 heures day xaw a wéet, ki kenn du fa aw. Loolu lépp nag nekk daal point yu nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi te defkatu ñaawteef yi dañ ko raafale woon. Ndax plainte yooyu kese la, ndax du am itam yeneen xeetu plainte yu nga xamante ni dina ñëwaat dal seen kaw gannaaw ñaawteef yi ngi def. Loolu lépp daal mbokk yi ci liggéey bu nga xamante ni am na solo te waa commissariat daal di koy def, am nañu yaakaar ni daal dina tax tey jii kat ñu jàpp ña nga xamante ni ñëpp bokk nañ ci gang bi, ndax bëri na ay borom moto yu nga xamante ni tey jii kat dem nañ sax ba seen wérgu yaram xaw a wàññeeku par rapport ak seen physique, ndax ñii ñàkk nañ seen loxo, ñii daal di ñàkk seen ay tànk ak yeneen itam nag xeet yu nga xamante ni daal loolu lépp def katu ñaawteef yi nii ñoom ñoo ko daal di waral. Mbokk yi, lii moo nekk fa nga xamante ni daal fa la mbir mi toll. Waaye félicité waat bu baax a baax waa commissariat premier arrondissement bi nga xamante ni ñoom ñoo amal liggéey boobu ba daal di teg loxo defkatu ñaawteef yi. Mbokk yi, fii la mbiri toll, lu ci mënti am itam daal mbokk yi daan ci ñëwaat ak yéen ci yaatal. Waaye nag mbokk yi, comme niñ ko itam nag defee bis bu nekk rek, comme ni nga ko waxee sànq rek ci seen cas social du mois, numéro Wave bi 75 la 525 52 16, Orange Money bi 618 62 08, 800 000 moo ko war a faj. Lu ci waay jàpp rek itam baax na, ñu jaamu ci Yàlla ñu ñëpp rek. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu la nga xamante ni moom moo di xale bu góor bi am tawat jamono bi.
Delloo.
Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag, ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënuma ci am wér daal. Waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënul ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal.
Rein bi.
Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo ameen daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañu ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. Waaw, paas bi sax fu mu toll dañ koy takkale mi métti.
Daf mel ni tey sax waroon nga dem hôpital, waaye paas moo tax mu demoo.
Waaw, tey jii waroon naa dem, mais fu mu toll nii paasa tax mënuma dem. Waaw, sama yaay ngi nii moom it tëdd, dafa feebar. Waaw.
Te moom mënul tëdd ndax li nga
Suukar, te moom mu tëdd ma tëdd, bu mu tëddee ma tëdd, defe naa ne dara du faju ndax moo may jox paas. Bu jaay jee, saa jaay jee ba ñëw, ci lu muy jaay ci lay génne paas, ci la may jox ma paas. Waaw, fi mu toll nii nag bu demee nag ba tëdd mënatul nag, fu mu toll man moom mun naa ne affaire yi day xaw a metti daal. Waaw, man daal mu amoon ku ma dimbali daal, loolu laa mën a wax, ma jël.
Ngir nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer, waaw.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ku def daal Yàlla nga defal. Bu matee itam rek comme ni nga ko daan defee, dem wañ ba mat sëkk nag jox ko, ndax itam nag moom moo dem faju, ndax sax woo juróom bu jigéen bi ko doon jàppale jamono bi moom itam sax dafa mujjee dafa feebar. Waaye daal Yàlla mooy matal, am nañ yaakaar daal Yàlla dina matal lépp incha Allahu. Mbokk yi, dañ koy tëjee rek mbokk yi ak seen motivation du jour. Mbokk yi, dafa am benn borom xam-xam bu ne: "Remplissons nos heures et minutes d'actes, de pensées et de paroles positives et utiles du progrès de l'humanité. Aimez-vous tel que vous êtes, mais essayez d'avancer et de faire avancer votre saint projet de vie. Malgré sa petite taille, l'âne fait partie du troupeau, disent les anciens." Mbokk yi, dafa am benn boroom xam-xam bu ne daal nit ku nekk rek lépp lu nga xamante ni maanaam ay waxtu la yu la Yàlla may, fexeel daal ba itam nag di ko def ci ay xalaat yu nga xamante ni daf lay jëriñ. Nit yenn saay dina toog, Yàlla bindee ko noo xamante ni ñu bari dañuy mokewu jëm ci moom. Ñi en général seen forme ni leen Yàlla bindee xaw na am ay manquement, ñii seen taar demeewul noonu, ñii seen am-am demeewul noonu. Kon nag lépp solo moo di daal nit ki bëgg boppam. Kon yooyu, kon yéen ñi may déglu, bëgg leen seen bopp ni leen Yàlla bindee. Gis nga, nit bul am complexe, nu la Yàlla bindee rek noonu moo gën. Nga ñaaw ba mel ni Ama Thiam sama cousin, sante ko Yàlla, Yàlla moo la ko bindee. Nga ñaaw ba mel ni Aboubacar Anne, sante ko Yàlla, Yàlla moo la ko bindee. Kon daal népp nu ñu Yàlla bindee rek nañ ko sante suñu borom, te xam ni kat Yàlla lu ko neex lay def jaamam. Waaye mbokk yi, am na lu ñuy am na Olof Njaay bu naan mbaam gàtt na waaye ci jur bi la bokk, te loolu dëgg dëgg la. Mbaam jur la comme jur yëpp. Kon ni la Yàlla bindee, sante ko ko. Boo bëggee loo def rek Yàlla sant, Yàlla sante la ko yow itam, ndax Yàlla dalay sant yow jaamam ci nangu bi nga ko nangul. Kon nag mbokk yi, Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Am mbégte, kontaan, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia bu Kees ak i rakkam yëpp, macha Allah. Nuyu alaaj Cheikh Thiam, di ko itam nuyu bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, suñu xarit, suñu soppi Oustaz Medoune Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaata Clarisse, sama jigéen bopp, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Mame Diarra Ndione, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ah Hadj Moussa Dia, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi, soxna Awa Huna Siru, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Adja Aminata Dieng borom Maroc, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu waa Thiès yëpp nag, macha Allah. Adja Mada Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Di ko ñaan itam nag ci xew-xew boobu nag, di ko masawu bu baax a baax, macha Allah. Soxna Aïssatou Kane, ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, fu waay nekk daal, xam ngeen ni que bëgg nañ ci yéen loolu. Ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.